Accueillir loolu mooy won ni ñun ñëpp benn lañ, parce que gis nañ mu fekk fi mbëri kaf ak ñoom, bien vrai que ne bokk ñoom écurie, mais tey ñu ngi ci open press su Jeex Jàmm, borom suuf si, mu war a bëre ki nga xamante ni mooy borom sow mi. Borom sow mi nag ku ko xam.
Xaar, day xaar.
Day xaar, day xaar.
Tapet la.
Soow mi day xajal.
Am combat tapet la.
Waaw, mu nekk combat boo xamante
Soow suuf lay bañ.
Diop de tapet la.
Combat coow li coow li la, mu nekk journée Fallou Ndiaye Mu nekk journée boo xamante ni nag si lay tëj saison bi.
Soow suuf lay bañ.
Le capot del capot, Fallou Ndiaye, le promoteur numéro 1. Nee nañ dimanche incha Allah ku fa ñëw di nga dund làmb te di nga dundal làmb. Bala ñuy ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Jeex Jàmm, gan soo amee gan da nga koy teral. Ah Talfa, l'enfant chéri de Parcelles, gannaaw ba mu amee ndam lu rëy loolu ci combat ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Tine, di ko félicité waat encore une fois. Tey mu ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy Jeex Jàmm, mbawar mbawar gi, ah loolu la gars yi di wax.
Waaw, mboor mboor rek.
Mboor mboor Mbappé doomu NCB.
Waaw, di wax bisimilah, auzubillah, ina wàllu Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di sant njabootu Paaleen gépp. Waaw, di wax ñu yokk ñaani, ñun ay deretu Mbawar ran, ñun Mbawar rek ñu ñor, leneen ñoruñu. Waaw, ñun Mbawar rek moo ñu ñor, ñun ay doomu Mbawar ran, ñun deretu Mbawar mooy daw si ñun. Ñun ci foore bi lañ nekkoon foofu, booy géem kenn du la àtte, man la sama waay gaan, ñun ragalul lool de. Ñun lamb suñu lamb la.
Jeex Jàmm gémeur la kon.
Jeex Jàmm jeexal nay wax, lan moo si tegu? Daa am leneen. Jeex Jàmm la ñuy toog.
Aca, mu nekk combat boo xamante ni
Déglu leen.
Ñoom ñaar ku ci daan tey dina am benn pas bu ñu war a teg. Ñu gis ni mu nekk combat boo xamante ni dañoo médiatiser seen bopp. Boy Diop amul défaite, Jeex Jàmm amul défaite. Combat boobu nan nga ko gisee tey boo doon pronostic si ñaari mbër yi?
Jeex, Yàlla bu mu am defet. Jeex, Yàlla bu mu musa am defet, Yàlla na am ndam baay.
Da lay continuer.
Jeex, Yàlla na am ndam.
Mais Diop dañ koo laaj, Diop keroog da doon face à face ak moom, kii da ko man maa ngi ca keppaaru Jeex Jàmm, mu ne ko kuy kooku gëmal sa bopp, affaire yooyu noonu dafa mel ni comme si c'était que ni looloo la dugal ci combat bi.
Loolu dugaluma si combat bi de, kii sama deret la.
Combat bi da ko cee fekk.
Kii lu mu nekk, lu mu nekk rek dama siy nekk. Waaw, amaana lu tax mu wax loolu gëm boppam la, parce que man deretam laa, waxul beneen mbër, bu waxoon beneen mbër dañu mën a wax. Kii sama deret la, waaw.
Noo gisee état physique bi?
Non, nice, lépp jàmm, li mu war a liggéey lépp liggéey na ko ak ay kosam. Amaana xam nga, waaw, préparation rek a metti, mais jour bi du dara. Lamb affaire góor la, ñaari góor Yàlla da ngay dugg si biir géew bi. Amaana xoolal, man kii laa xam, xaw ma kooku de. Kii laa xam, kii laa xam laa la wax, kii mooy sama deret, waaw.
Lan nga koy wax ci combat bi?
Combat bi li ma koy wax moom la xam ne bis bi laaj. Amaana gars yi am na lu ñu këlam mboor mboor yi, moom nag amaana xam nga moo war a motale mission boobu. Te ni ko wax affaire góor la, bu xoolee ñu si kaw da ngay waaw gas bakkan bi suul ko ni guddi guddi Grand Dakar, waaw.
Guddi Grand Dakar, Grand taxawuñ nañ dëkk.
Birib dib eggaguñ si loolu. Baye Fall bi la, kii sëñ Cheikh Fall Mboor rek la yaakaar, bàyyi góor.
Aca, gannaaw bañ demee ci ki nga xamante ne moom mooy Talfa, mu ñëw soutenir la Jeex Jàmm, maa ngi lay nuyu.
Onze billah, onze billah. Ginnaaw bi sant Yàlla, di julli di sant suñu waajur, ñooy sant ñëpp teew ñëpp, di sant waa NCB bi yëpp. Waaw, di sant Talfa mi, di ko gërëm, di ko jaajëfal. Waaw, moom géméer la. Nee naa la ñun mbawar mbawar yi duñu ragal, parce que xam nga lan moo tax loo doon yembar, loo doon tapet tapet ba yegg stade, boo sigee xool deret ji fa bëri, deret ji fay bëri mooy daw ci sa yaram far force doole mbaam. Loolu force la, loo yembar yembar boo duggee da ngay nekk géméer force. Waaw, dañuy sant waa NCB bi yëpp, suñ jógee dañuy jóg. Mais Talfa ñu koy jaajëfal, di ko féliciter, di ko wax ndam la Yàlla ko jik ba mu nekk roi de Salé barke Serigne Touba Mbacké. Jàmbaar la te Baye Fall la te gëm na ko te moo ngi ci yoon bi, incha Allah dina ci egg fi mu bëgg a egg ci làmb.
Ñëw bi mu ñëw, ñëw bi mu ñëw, lan la def si?
Waaw, ñëw bi di ci kontaan rek. Ñëw bi jaaxalu ma, bett ma, parce que tamit ñun ay mbawar mbawar lan. Ku xam mbawar mbawar xam ko ci sot. Yow gis nga booy mbawar mbawar bu ñëw stade da mobiliser amut. Ñun dañuy sot parce que deret bi mooy deret bi daw ci yow mooy daw ci kee. Boo jógee kee day jóg, boo naajee kee naaj. Kon c'est normalement ñoom ñu bañ nga naaj, parce que boo leen xoolee stade rek, parce que Serigne Bamba lu métti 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 da ngay jóg ci dëgg yi di dem.
Gannaaw Talfa mu am koo xamante ni borom suuf si, borom soow mi, moom mu def 8 victoire, nga def 7 victoire, moom mu ne combat bi dafay neex, lépp moom moo koy def.
Ñun mbawar lañ juddoo, màgg ci gétt. Ñun mais mooñ jaaxal, mais soow jaaxaluñu. Fi soow di jógee xam nañ ko bu baax, lépp lu yàq soow xam nañ ko, danoo woyal ba tas. Déggoo ma de, ci gétt la ñuy juddoo, fa la ñu màggee.
Lépp lu yàq meew moo ñu jaaxal, mais lépp lu yàq soow dañ koo xam.
Moom nee na soow ak suuf àndul, parce que nee na yow soow bi lu ko mën a xajal bokkoo ci, te le jour ji bu la corrigé lay wax soow bi fan la ko jëlee.
Yow xanaa doo dégg laa la wax. Dama ne la ñun ci gétt yi lan yoroo, lépp lu yàq soow meew moo ñu jaaxal te moom du xëppoo meew.
Mais moom nee na soow yi
Meew mu tàng jër moo ñu jaaxal. Moom na fexe ba du jël meew def ko soow. La lu yàq soow ñun xam nañ ko, yàgg nañoo woyal meew.
Ay sàmm lañu ñun.
Waaw, di sant ga, waaw, di nuyu presse bi fi taxaw yëpp.
Di nga nuyoo, di nga sant, di nga gërëm mu daan tax ak
Ok, li ma lay laaj jeex mooy tey nga def open press, tey nga def open press, ñoo bokkal écurie ak ñoo bokkalu écurie ñëpp teef. Gis nañ sa waa écurie école de lutte Doudou Bakar Sarr, ñoom Boy Dakar Noiro, boo limee da ngay jum. Le fait que ñoom ñëpp ñu bàyyi seen i yitte pousser la vers la victoire depuis ba combat bi taxawee ba tey, tey ana sa yëg-yëg lan la ci ñoom?
Sama yëg-yëg du fii nii, ca école ba la moo ma jaaxal. Nan may teewoo école di ma fa téye, di ma fa teg lu métti, dama basi góor a koy bay te ñun ay góor yàlla lan, lu métti waruñoo jaaxal. Nee naa la boo ñu sampaloon pousse sax dañ ciy joogi jàll jël ci ndam li la fin incha allah. Ay pousse boo ñu ko sampalee pontu dëkk xaaxaam loo ci teg dañuy joogi jàll dem jëli ndam li incha allah.
Lu mu laaj nga jël.
Pare nan pour tey la bakkan bi la pare nan pour mu des fa la fin.
Mais moom dama koo laaj ne ko ñoom Boy Dakar ñoo koy indi, mu ne moom pare na pour indi ñetti ngemb, su paree si yow dugg ci Boy Dakar, dugaat ci keneen ba ci Talfa mi sax bu paree.
Loolu wax la rek du jëf.
Nee naa la xaaju ngemb, sama ngemb bi ma daan takk ba mu fees del dama koy dagg ci digg bi.
Nga ni lan?
Ngemb bi ma daan takk ba mu mat dama koy dagg ci, dama koy xaaj ci digg bi, ndax moom jërul maa indi ngemb bu mat.
Boy Diop.
Waaw, bay indi ñett sama ngemb laa dama koy xotti bàyyi booy ñu foowe ji. Dama koy xaaj ci digg bi booy foowe ji.
Moom le fait que mu ne moom
Jarul maa indi ngemb bu mat bay indi ñetti ngemb.
Boy Diop alias Cheikh Fall xaar na
le fait que moom mu ne dalaa bëgg a dóor bañ lay diri ci stade bi mu soog laa daan.
Déggoo li ma la wax de, ñëwoon nga sama école. Nee naa la bu fekkee amateur bi noo bëgg a kontaan la fin nan ñëw teel a toog, nan dagg seen billet teel a toog, dinaa ko bëreloo ba mu dem ci entraîneur bi naa ni ndox ñëw ma doo ko woon fi ma koy jaarale.
Ok jeex, buñ déggee ni ngay waxee, est-ce que du confiance ngay dégager? Est-ce que umpale woo Boy Diop? Parce que bu jekkee bëre, bu jekkee dee bëre, mën na xaar, mën na jëli. Est-ce que umpale woo Diop de ko?
Ñun bëre yéemuñu. Ki taxaw lànk bañ a bëre moo ñu yéem. Ki taxaw lànk bañ a bëre moo ñu yéem. Mais kiy bëre, kuy takk ngeem, maanaam kuy bëre, waxuma la kuy bëre laa yéemuñu. Ki ñàkk bañ a bëre lan xamul fu ñuy jaalanteeg moom, mais kuy takk ngeem xam nañ fan la war a jaar.
Mais kon lan moo tax mu ne moo la dàq bëre fuuf? Ndax nee na loolu amateur yi la koy bàyyi ñu jugé.
Nee naa la jox naa ko dàq bëre, jox naa ko lépp, mais dàq daan man la incha allah. La ndam le 20, le 20, le 20 maay xëppoo suuf, xëppoo suuf ba tax ripp, samb samay tànk ci digg dëgg yi.
Cœur de lion xolu gaynde doo.
Taxaw tay la fa bakkan bi daan Jóob de raam ndànk ñibbisi.
Moom nee na su fekkee pare nga boo reculé wu prix bi.
Jeex jàmm ngay waxal de. Soxla Soxla ma daray jàmm.
Jeex jàmm. Lan?
Soxla ma daray jàmm.
Ci combat bi.
Dégg li ma la wax, Mbawar laa juddoo, maa ko Tuuba, wàcc fii NCB, fii ragal dëggu fi.
Dañu jeex jàmm.
Deret bi barki alxuraan karim, képp kuy Mbawar Mbawar doo ragal. Ñu Serigne Cheikh Fall Mbawar ci keppaaram lanu juddoo, fa la ñu màggee, fa la ñu yaroo, kon du ñu ragal.
Ok, beneen question bi mooy le fait que Fallou Ndiaye tëgg leen seen daywa àggul benn niveau bi, mu yóbbu combat bi foo xam ne tey day mel ni Balla Gaye ak Modou Lo, ba pare yëkkati benn prime de supporter teg ko, ku fa ëpp mbooloo yaa jël prime boobu. Jeex ak Mbawar Mbawar yi ak NGB bi, nan la ñuy waaje pour ëpp mbooloo mën a jël prime bi?
Mour Anta,